Yaram. Merci beaucoup, Chérif. Ñu jàll léegi ci xibaar yi, ñu tënk ko. Chérif, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak mbirum Mia Guissé.
Waaw, moom artiste bi nag, tey lañ ko woolu fële ca division spéciale lutte contre la cybercriminalité. Démb lañ ko convoqué woon, te avocat moo sàkk woon nag ñu may soxna si bam jàppandi. Kon nag jàpp na ndax réeroo bi am digganteem ak Mame Matar Gueye, vice président bu Jamra, ndax soxna si nee nañ kon pornographie verbale, maanaam ay kàddu yoo xamante daal neexut a dégg ci làmmiñ wala waruñ ko wax ci penc mi, moo tax kon ñu daal di koy plainte. Ca jamono jooju moom loolu Sessène ab diwaan la bu nekk ca Fatick, foofa am na kun fa jàpp mu doon yëngatu ci mbiram ciné ba rek lu ni mel. Gendarmerie moo ko teg loxo. 137 ci ay kilogramme yamba la doon jama jaay. Ñu wax it ci police bi nga xamante ni woolu na gone yi ñu tuddee woon ay PAV, muy policier adjoint volontaire, ngir ñu ñëwaat. Dana dem nag déposé ji ay këyit, muy ab note boo xamante ni démb la ko kilifay police génne. Jafe-jafe amoon fële ca Ziguinchor diggante gone yi nga xamante ni kon dañoo bëgg a nekk ay eaux et forêt ak gendarmerie, ban jaamaarloo nag xëy na lacrymogène ak réeroo am ba finalement sax mbir ma ak daay la mujj, maanaam danoo taal fa nga xamante ni kon fa la gone yi di jàngee, muy ay technicien ci wàllu eaux et forêt ci centre ba nekkoon. Gis ngeen ko sànq loole ci boobee affrontement. Et puis ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi, soxna naata, fa leen ni jeexalee. Ñi nga xamante ne en tout cas ñooy liggéey liggéeyu kër, yokk nañ seen i payoor, nee nañ ñu gën koo yokk, maa gën leen a jox cër. Sa classe gi nga xamante ni kon ni ngeen di traité seen jànq yi baaxut, bàyyi ci xel nga yokk salaire am, soo ko defut na la yóbbu ci yoon.
Seytaane toogal, Chérif. Ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yi incha Allah, et puis dinañ ci waxtaan itamit ak suñu gan. Léegi dañuy jàll ci xibaaru biti réew yi. Chérif, xibaaru biti réew yi ñu tàmbalee ko ak ban dëkk?
Nigéria. Li ma la bindal xanaa doo ko liir.
Bindaloo ma.
Ca Nigéria, maa ngi la doon wax sànq jéye ji nga xamante ni am na fa lu toll ci 26 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Li ko waral nag, ab camion la ne moo daal di sauté ci ab ndell di mine, comme ni ko tubaab waxee, ca Borno la. Borno nag ma nga nekk kon ca bët gànnaaru réew mu foofa fa la Boko Haram di nekk. Daanaka lu ëpp 15 at a ngi nii ñu koy def ñaawteef ba faat nañ fa 40 000, di 40 000 ci ay doomu aadama. Ca Mali moom ña ngay waxtaan ngir rek charte bi nga xamante ni transition bi bëgg nañ ko faa indi ngir parti politique yi ñu limité leen, jaare leen ca yoon. Ci Tidiane Thiam, waa ministère de la justice fële ca Côte d'Ivoire nee nañ doomi Côte d'Ivoire la moom, nationalité boobu am na ko, terewut kon ñu daal di koy radier ca fichier électoral ba. Avocat mi nee nañ dañ ci saisir justice. Jeexale ko, soxna naata, ak ñaari ponk yi muy ca Iran ak port ba fa tàkkoon, lu toll ci 70 doomu aadama ñàkk seen bakkan, blessé yi bëri fa. Sapeur pompier ñi ngay góorgóorlu ngir daal di koy fay, courant amul diggante Portugal ak Espagne ba laal sax tuuti France, ñu koy wax black out bët ki démb. Lool nag gars yi xamul panne bi, wante daal takku woon na ba mu ñëwee ci Espagne nag nit ñi dañoo mel ni mosuñu am courant ndax bég.
De quoi, Chérif, merci beaucoup. Bu leen fàtte ñaareelu pàcc bi, destination Sénégal, ñun ñëpp ndungu siin lañ jëm fële ca Tambacounda. Ñu xoole ji la météo du jour.